Di ziar mbokk yi fi teew yëpp, mon ami Clédor, di ziar Yolande ak Mohamed ak Ousmane Sarr, Pa Abdoulaye Touré, ndaxte yéen, comme ni ko Clédor waxee, ñun ñii seeni mag lañ, jiitu leen ci xeex bi, mais ñu am mbégte ci seen taxawaay, ndaxte bu ñu demee ba réew mi am xale yu toll nii yoo xam ne daanaka ñu bëri ci ñoom amaguñ 35 at, taxaw taxaw bii ñu taxawu seen réew, kon ñun mën nañoo am yaakaar. Kooku loolu il faut ñu féliciter leen ci seen taxawaay, di ñaax nag xale yi tolloog yéen at, parce que réew ay xale ñoo koy yor, parce que réew mi su baaxee xale yi la baaxal, bu bonee ñoom la bonal, parce que màggat ñii koy yàq moomuñu ko. Loolu mooy dëgg. Réew su baaxee xale yi la baaxal, bu bonee ñoom la bonal, ndaxte màggat ñoom wéy nañ ba pare. Li doon yoon sax mooy ñu dem toogee ne encadré xale yi, bàyyi leen ñu doxal réew mi. Kon nag loolu moo tax yéen il fallait ma féliciter leen ci seen taxawaay, di wax ni lii nu fi dajale lu ama am solo la, ndaxte Sénégal dañoo war a bàyyi ñu jàpp ne xeex bi daa am ñun ko déjjee, ñoo xam ne ñoom ñoo war a xeex, ñi des nañ tooge ne sëñ Fall. Ah, loolu lu ñu war a arrêté la, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te su yàqoo ëllëg ñun ñëpp ku ci nekk fa nga toog di nga ci am ay regret. Kon nag ñun ñëpp ñoo war a am taxawaay. Lii ñit ñi di taxaw di ko xeex, ku ci nekk da ngaa war a ñëw gis sa bopp te bàyyi bañ a nekk toog ci salon yi, ku nekk naan ñii de li ñuy wax dëgg la, ñii de li ñuy def baax na, te buñ la woowee doo ñëw. Kooku sénégalais yi dañ ko war a bàyyi, parce que réew mi su yàqoo, parce que li ñuy kaas yépp ñun Sénégal ci lii la ne. Naam, actuellement li ñuy xeex mooy ñin jàpp ci jaay doole ñu bàyyi leen, waaye même bu dul loolu, réew mi bu teguwaatee ci yoon, même lii nga xam mooy dundu gu seer gi ñuy kaas sax, boobaa dina dakk, parce que ñu koy jiite daan ko teg ci yoon. Ñàkk a teg yoon alalu réew mi, ñàkk a teg yoon démocratie réew mi, ñàkk a teg yoon liberté bi nga xam moo war am ci réew mi, nga xam constitution moo na ko may, loolu moo law ba réew mi actuellement mi ngi nërmeelu. Sénégalais ñi ngi toog di wax, mais taxawuñu taxaw jàmmaarloo ak ñi nga xam ñoom ñoo yàq réew mi te moomuñu ko. Dañ leen koo dénkoon, diir ba jeex na wala mi ngi waaj a jeex, ñu ne du fi jeexe. Mais lu tax ñu ne du fi jeexe di jaay doole nit ñi? Parce que ñii ñuy jàpp du ñooñu ñooy seen objectif. L'objectif final, comme ni ko camarade Clédor waxee, du ñu ne jàpp ñi nga xam société civile lañ bokk wala di politique te amuñ ci ay ndombay tànk yu mag. Ñin bëgg a jàpp ñëpp xam nañ leen, wala kin bëgg a jàpp ñëpp xam nañ ko Sénégal. Léegi nag loolu muy waajal moo tax muy commencé di élaguer, maanaam di dindi ñi xàll xàll yoon par rapport ak ñi nga xam ne jàpp na ni ñoom ñoo ko nar a yàqal loolu mu bëgg moom président Macky Sall. Maanaam dafa bëgg a jàpp képp koo xam ne leader nga boo xam ne en 2024 nar nga koo tere def njombe bi nga xam moom lay waajal te ñeme koo wax, parce que ba léegi li mu bëgg waxu ko, parce que ñemewu koo wax, parce que xam na ne sénégalais duñ ko nangu. Léegi nag comme ñemewu koo wax, sénégalais yi nar a organiser ñi nga ko dul nangu, parce que sénégalais yi dans leur écrasante majorité d'accorduñ. Maintenant nag comme d'accorduñ te am na ñoom ñoo nar a taxaw di ko organiser, ñooñu la bëgg a faagaagal benn par benn, di leen jël di tëj ci kaso yi. Bu paree nag doog a songul leader politique yi. Waaw, léegi nag kon leader politique yooyu nañu xam ne ci seen kaw la Macky Sall jëm. En 2011, Alioune Tine mii ñuy wax ak ñun ñoo àndoon ak ñoom feu Ousmane Tanor Dieng, Macky Sall mii tey, et cetera, ñuy xeex ne bu ñu laal suñu constitution, président Ablaye Wade mënta am troisième mandat. Place de l'Obélisque di marche ba 13 nit dee ci, ba nga xamee ni Conseil constitutionnel déclaré na recevable la candidature de Ablaye Wade. Waaw, léegi ñun ñoo ñu àndoon, société civile ak parti politique yi, di xeex pour aar suñu réew. Lu tax tey société civile bi dong fës ci xeex bi? Lañ doon def 2011 ba nga xam ni société civile bi dañoo ànd ñun ñëpp ak les partis politiques ak ñëpp di taxaw ni réew mi kenn du jalgati yoon. Loolu la moo war a amaat. Kon société civile bi kese war ñoo taxaw di xeex. Ñii xeex ñëpp a ci war a ànd. Buñ ñu diaboliser naan non, yéen ay politiciens ngeen àndal extra, discours divisionniste boobu ñuy def, c'est pour bañ ñu ànd la, pour doole ji bari, pour ñoom li ñu bëgg a def duñ fi amee. Kon na politiciens yi waajal lii ñuy bëgg a def. Ku ci mënta ñëw yow sa bopp, mais mën nga mobiliser. Ñun li ñu soxla mooy ñu mobiliser, am taxawaay woon président Macky Sall ni réew mi moomu ko. Kon nag loolu la ñuy xaar ci politiciens yi, te kii fii kenn gënu fi kenn. Ñun nag duñ fi nekk bu ñu jàppee politiciens yi nit ñi taxaw xeex, bu ñu jàppee société civile ñoom ñu toog seen i kër mel ni ñoo gën waa société civile bi. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñun de xeex bii ñuy xeex pour sunu mbokk yi nga xam da leen a jàpp ci jaay doole, te seen objectif moom Macky Sall du ñii, waaye jéem leen a faagaagal pour mën a jëm fi mu jëm la. Buñ seetaanee ñu yàgg ci kaso bi, buñ fi jàppee ay politiciens dañuy taxaw seetaan. Loolu il faut wax ji leer, parce que wax ji mënta neex. Dañoo bëgg ñu mobiliser wu ñoom ñëpp, ku ci ne mobiliser say section.
Ku ci nekk, muy parti politique, muy société civile, ku yor association, ku nekk une personnalité indépendante, nga mobiliser say nit, ñu def marche bu rëy suba ci àjjuma ji bu 15 heures jotee à la place de l'Obélisque. Ñëpp daje fa, ñu def marche bu mucc ay, marche bu rëy, woon président Macky Sall ni ko génneel doomu jàmbur yi ci kaso bi, ñu ngay jaay doole. Soo ko deful, comme niñ ko waxee, danañ maintenir la mobilisation jusqu'au sitting de la place de l'Indépendance. Te booba nag, bu boobaa jàmmaarloo mën na am, parce que am nañ droit sitting fa. Danañ ñu ko jéem a tere, jaar ko ci seen arrêté tappale Ousmane Ngom bi. Buñ ko defee, daan jàmmaarloo ak ñoom. Kon nag aujourd'hui li ñu bëgg mooy Macky Sall fi mu jëm fitna la nar a yee ci réew mi. Te loolu ñu ngi wax kilifa yëpp nañu wax, ndaxte man fekkee woon naa waxtaan wa nga xam ni sëñ Mountakha moo ñu yónnee woon une délégation bu jógee Touba, ka ko jiite woon di sëñ Bass Porokhane. Man mii maa nga woon ca rencontre ba, bokk naa ci personnalité yi koo fekkee. Ñu toog, ñu déglu ko, ñu rafetlu kàddu ya sëñ Mountakha wax, ñaan ñu ni dalal leen, lépp dinaa wax président Macky Sall, lépp dina dal, dina génne ñëpp ñi mu jàppoon, te dal dana am, jàmm amaat. Ñun ñëpp ñu rafetlu ko fasaasa, ñu nangul ko sunu sang bu tedd bi. Bañ ko nangulee, Macky Sall yeexal na génne ñam jàppoon sax, waaye mujj na leen génne. Toog ba mu nekk ko dem yokk li mu policier am, yokk li mu gendarme am, yokk ay armam, wut ay char, mel ni Sénégal dafa ne ci guerre. Léegi nag commencé waat jàppaat ñam bàyyi woon. Kon moom la mu diggee woon xalif général des mourides, moom la dem xotti, moom président Macky Sall. Lii mooy dëgg. Jaay doole nag la fi nekkee. Jaay doole nag duñ ko fi nangoo tey, duñ ko fi nangoo ëllëg. Na bàyyi doomu jàmbur yi ñu ñibbi, defuñu ko dara. Ñooñu mu jàpp ñëpp da leen a jàpp ci jaay doole. Bu dee Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Cheikh Omar Diagne, li ñu wax man mii wax naa ko. Lu tax jàpp ñu ma? Li ñu wax mooy li Imam Ndaw wax bi muy dund. Imam Ndaw moo ni man dañ ma doon bundu xataal, di ma torturer ci prison bi. Ñu ni kon loolee ñu ko doon def moo am jeexital ci yaramam ba tey jii mu génn àdduna. Loolu la ñu wax, waxuñu leneen. Imam Ndaw ko waxal boppam. Waa léegi loolu ñu bëgg cee jàpp doomu jàmbur di ko tëj. Cheikh Omar Diagne, parce que teg na partem, parce que Omar Diagne li gën a tax ñu jàpp ko du loolu mu wax ci Imam Ndaw. Li mu tax ñu gën koo jàpp mooy dafa teg parti islamiste am, c'est permis. Kum neex nga teg sa parti, teg ni ko ci diine islam laa ko teg, am nga ci droit. Ña ko gëm votel la bu élection amee. Mais mu wax loolu, wax ne day dem Mali, ñu ni non non, kii il est dangereux, nañ ko téye, nañ ko téye bala mu ñëw indi li jafe-jafe. Mais loolu pourquoi? Loolu jaay doole la. Donc boo jëlee ku ci mel ni Ousmane Diagne, wax dëgg Yàlla, man bi ma demee prison seeti ko, dane ma monsieur, parce que man sama élève la woon à Limamoulaye, dane ma man defuma dara. Mu ne ma man damaa toog ba caag rek ñu jàpp ma, te ma ñëwee ba léegi kenn waxaguma doon ma jàppee. Ma ne ko du la wax dara parce que defoo dara, dañ laa ragale xel rek. Non, dañ ko ragale xel, mais deful dara. Loolu tax mun ñu koo wax dara lu ñu ko jàppee. Boo jëlee Pape Ousmane Seck, nga xam man xam naa ko, ñoo bokk dëkk Nguma Ngeewul. Mu ne ma man 60 000 francs la ma Akhenaton yónnee. Akhenaton ak moom ñoo bokk benn baay, xam naa seen baay Ibra Seck, ñoo dend kër Nguma Ngeewul, ñu jàngandoo maag moom école 1, nekkandoo di foowandoo. Ñu bëgg maa gëmloo ne Ousmane Seck ab terroriste la. Mais Macky Sall moom mooy kan ba bëgg ñoo jaay doole? Duñu yegg fu ne Yàlla yëggul. Bu nu ko nangoo, ñun Sénégalais yi ñàkk fayda. Nanu taxaw jàmmaarloo ak président Macky Sall. L'heure de la résistance a sonné. On ne peut pas accepter que le président Macky Sall nekk fii diñu jaay doole, diñu xoqatal, di jël suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy sœur ak suñuy nijaay di tëj ci kaso bi, ñun ñuy toog di seetaan. Kooku mënta continuer. Kon nag ñi nga wax ni na Sénégalais yi mobiliser wu, ñu taxaw def marche bu mucc ayib, mu génne leen ci nii wala ci naa. Su ko deful, suñu mayee ñu surseoir à la mobilisation bi ñu waroon def à partir de l'université jusqu'au rond-point de la Médina, suñu surseoir boobu, le 4 novembre ñu taxaw nag def sitting bu rëy à la place de l'Indépendance. Su ko mayee ñu dem def ko, su ko mayewul ñu dem def ko. Lii laa jàpp ne buñ ko, parce que Macky Sall li mu bëgg a def nii, kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Jaay doole dong lay def. Ñii mu tëj ci kaso bi defuñu dara, ay gor yu set wecc lañ nekk ci réew mi, nekk ay xale yu ndaw, mu bëgg leen a jaay doole. Kooku kenn waru ko fee nangoo.